Rafetlu seen ànd ak Télé Futurs Médias, daleen ak jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Xibaaru diggu bëccëg googee, li ci gën a fës, mbokkee xarit ñuy seetaan, mbirum coowal sinébar bi lëmbee police bi, ñu jël ay daan. Commissaire Abdoulaye Niang tekki nañu ndombal tànkam. Njiitu réew mi di sàkko ñu wéyal boobu la enquête. Ñu ne it xamle nañu ne kii di Cheikh na Cheikh Sadibou Keita daañu ko teg it moom it ay daan. Nafi Ngom jugee na IGE, François Collin di ko fa wuutu, ki fi nekkoon njiital IGE ñu dénk ko kuréel gi xeex guerre ak fraude. Kuréel googee ñu duppee OFNAC, daañu leen gën a xamale ak moom ci biir xibaaru diggu bëccëg gi. Gannaaw lakk gu metti gu am ca diwaanu Tëngéej, ca taaxum kaw mu fare ca marché ba, moom moo lakk ba jeex, andi yàqu-yàqu yu bëri. Bu ñu ko xayma, ñu ne xamuñu nu mu toll, waaye bëri na. Li ñu jàpp nag mooy ab liggéeykat la ñu njort ne moo waral jéye ji. Loole moo bees ci mbir mi. Xibaaru tàggat yaram yi daañ ci ñëw, li ci yéenekaay yi naka noonu yaatal gi nes tut lay doon. Ak kuréel guy toppatoo wàllu kaaraange la ñu dénkoon ab l'enquête, mu daal di xaatim ab rapport. Rapport boobee ñu jébbal ko njiitu réew mi ak i jëwriñam. Tax na ñu jël ay dogal, bokk na ca commissaire Abdoulaye Niang. Abdoulaye Niang wàcce nañ ko. Loole nag bu leen ko déggee mooy mbirum coowal sinébar bi lëmbee police bi. Keneen ku nu dàpp ne it ay daan daanu tegu ci moom, ni ngeen ko gisee noonu, mooy Cheikh na Cheikh Sadibou Keita. Lu ci mën a am, njiitu réew mi mi ngi sàkku ci liggéeykat yu ñu wéyal boobu l'enquête. Leeral yi ak Ibou Diouf.
Rapport d'enquête bi bàyyeekoo ci Inspection générale des services de sécurité bi ñu jox démb njiitu réew mi ci Conseil des ministres dafa seetal ki fi nekkoon njiitu DGPN Abdoulaye Niang, taxal itam ki di Cheikhna Keita. Ci loolu sax la njiitu réew mi di sàkku rek ñu wéyal enquête bi la ngir mën a teg ay daan ki di commissaire Keita.
Ki nga xam ne mooy Cheikh Sadibou Keita, nga xam ne ci moom la mbir mi soqeekoo wax ji, dañ ko teg ay daan yoo xam ne loolu la ñuy wax ay mesures disciplinaires yu tar, ak képp koo xam ne kii dugg na ci mbir mi mbala tudd nañ la ci bu nekk say nga takk ci ak nu mu ci melee ci faute yi nga xam ne moom lañ génnee ci rapport bi, bu soobee Yàlla dañ la teg daan yi nga xam ne moo war ci yow. Waaye nag président de la République nee na itam procureur l'enquête bi nga xam ne engagé na ko, na ko continuer ca na mu waree te buñ ci yoxe yoxe ci dara.
Loolee di lu bees ci dossier boobu nag, soo moyul rek Cheikhna Keita dina ko gën a dugal bu baax a baax. Ci loolu sax conseil de discipline bu ko war a àtte rek ñuy xool naka la ñuy def, ndax dañ koy dàqandi ci biir police bi wala ñu wàññi dooleem. Bokk na ci li ñu koy tuumaal ne dafa yëkkati ay kàddu yu tegginawul jëmale ko rek ci ay njiitam. Ci loolu sax ñu ngi ñuy xamal ne agent de la prévôté demoon nañ démb rek ci këram ngir nangu li nga xamante ne mooy arme de service am, wante loolu rek dafa mel ni jàppandiwul. Ci loolu ñu ngi xamal ne kii di commissaire Keita moom mënatul génn réew mi rek laata ñuy wéyal li nga xamante ne mooy l'enquête boobu. Wante ñu ngi xamal ne Cheikhna Keita itam mën na dem si yoon rek ñaawlu ci li nga xamante ne moom la ñu teg ci deram gannaaw ba mu amee ay preuve yu leer. Naka noonu nag ñuy xaarandi fii ak i fan luy jóge ci l'enquête bi le mu doon la nga xamante ne dina leeral askan bi coow li juddu ci biir police bi mu aju itam ci wàllu njaay sinébar.
Ibou Diouf. Abdoulaye Niang la ñu tekki ndombal tànkam, takkal ko Anna Sémou Faye. Jàppale ne Anna Sémou Faye fi mu ne nii nag moom mooy soxna si jiite police nationale. Moom nag mi ngi fa wuutu Abdoulaye Niang mi nu tekki ndombal tànkam. Ñu ne nag li mooy gulet soxna di jiite sunu police bi. Dañ ci ànd ak ki nga xam ne mooy Ababacar Tunkara mu nuy gën a xamle ak soxna Sosile.
Ndogal bi wàcc na gannaaw ab conseil des ministres bi ñu doon amal ci suba ci présidence de la République. Commissaire Abdoulaye Niang wàcc nañ ko, ci ko wuutu di commissaire divisionnaire bu classe exceptionnelle Anna Simou Faye. Guléet ci jaar-jaaru Sénégal ab jigéen di jiite police sénégalaise. Anna Simou Faye dib ab soxna buñ dul naataableem fulaam. Soxna si juddu 24 ci weeru avril 1958, am ñaari doom. Njiitu police gu yees gi nekkoon na fi directrice bu police de l'air ak bu frontière ca ministère de l'Intérieur. Soxna si nekk tamit titulaire bu maîtrise en sciences juridiques option privée judiciaire. Ci loolu ñu teg si ne commissaire Faye spécialisé wu ci gestion de la sécurité publique en zone urbaine, gestion de crise, de la sécurité de plateforme aéroportuaire. Commissaire divisionnaire bii jotoon na fi nekk tamit directrice commissariat de sécurité publique yu bëri, directrice de services spéciaux chargés des contrôles aux frontières. Ci loolu tamit bokkam ci mission de police civile bu Organisation des Nations unies tegoon na ca Sahara. Ci jaar-jaar bu rafet bi jamono ji faaw ñu teg ci directrice générale de la police nationale.
Beneen dogal bu tukkee ci ndajem jëwriñ ñi, Nafi Ngom jiite woon kuréel gi di IGE. Moom nag Nafi Ngom jóge na fa, ki ko fa wuutu di François Collin. Moom Nafi Ngom nag ma nga dem ca kuréel googe ñu naan OFNAC, muy geneen kuréel goo xam ne day saytu xeex sinébar ak fraude. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen xibaar wala xibaaru ngoon ji. Ba tey dañuy des ca kuréel googile di OFNAC. OFNAC nag, ni ñu ko waxee woon sànq, xam ngeen ne mooy kuréel gi xeex wàllum sinébar ak lépp loo xam ne danee mel. Ki nga xam ne moom la ñu ko dénk di Nafi Ngom. Nafi Ngom nag jiite woon fi li nga xam ne moom mooy IGE. Moom nag gannaaw ba nu ko jëlee ca IGE, François Collin wuutu ko fa, yóbbu nañ ko ca OFNAC. OFNAC ki ñuy xamale ak kuréel googe di Cheikh Abdou Cheikh Demba Pape Demba Cissokho, ngeen baal ma. Du ñàkk it ñu dellusiwaat ci ñu wax ci li nga xam ne moom mooy permis à point yi nga xam ne nag njiitu réew mi ne ñu nag démb ca ndajem jëwriñ ña nee ñu daanu ko taxawal. Nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko tax a jóg mooy dawalkatu woto yi. Ñu ne loolee dina tax nag ñu moytu bu baax a baax accident yi am ci mbedd mi. Dañuy teewlu ki nga xam ne moo yor kàddu nguur gi, Abdou Latif Coulibaly.
Président de la République, bu mu jëlee parole, dafa woon naqar bi nga xam ne moom la naqarlu, tiis bi nga xam ne moo am ci yoon yi ak accident yu métti yi nga xam ne ay doomu aadama, doomu Sénégal yi ñàkk nañ ci seen bakkan. Loolu teg na ci nag jéey yooyu di xew ci suñu yoon yi dafa bari loo xam ne moo koy mandargaal te dafa am loo xam ne moo koy waral. Li ci njëkk nag ci moom, ci gis-gisam, ci gis-gisu doomu Sénégal yu bari, mooy li nga xam ne chauffeur si loolu la ñuy dawalee ci mbedd mi, ci tali bi. Maanaam am na ci loo xam ne dafa jéggi dayoo ci ñàkk aar doomu aadama yi. Ne loolu nañ ci taxaw xeex ko ba nga xam ne dara duñ ko ci wàññi ci xeex boobu nga xam ne moom la ñuy xeex. Loolu mooy léegi Sénégal danañ fi dugal li ñuy wax permis à point. Mooy boo amee point, dañ lay jox nangamu point, mën na nekk 20 point, mën na nekk 10 point, moo xam 15 point. Waaye saa yoo defee jéego woo xam ne bi gis nañ ko mu nekk lu tar, dañ lay dindil ay poñ ci nga xam ne moom nga am ca départ. Maanaam boo amoon 10 poñ, nga def accident bu garaaw, ñu jël la ñetti point. Daan nañ ko def ba nga xam ne dootoo am permis, parce que boo jeexalee say poñ, permis dootoo ko am.
Abdou Latif Coulibaly yore kàddu ko nguur gi. Kàddu yooyu mu yëkkati jëmale ko ci yooyu les permis, mi ngi ko xamle ni ki démb ci ndajem jëwriñ mi. Beneen dogal bu nu fa jël, niñ ko waxee woon sànq, di Nafi Ngom. Nafi Ngom jiite woon IGE dem na, ka ko wuutu di François Collin. Ba mu demee fan la àggi? Di OFNAC. OFNAC di kuréel gi xeex wàllu ger ak fraude. Abdou Latif Coulibaly la ñuy teewlu.
Ki ñuy wax François Collin, nekk inspecteur général d'État, moom lañ teg tey mu yore li nga xam ne mooy IGE, inspection générale d'État, remplacé fa Nafi Ngom Keïta. Nafi Ngom Keïta moom nag, jigéen yooyu nga xam ne jàmbaar la ci li mu doon def ci mbiru l'enquête ak yooyu, dañ ko yóbbu tey mu jiite kuréel gi nga xam ne moom la ñuy wax OFNAC, mooy kuréel gi war a xeex lépp loo xam ne ger la ak tappale ak njuuj njaay ci réew mi, ñu koy wax OFNAC.
OFNAC, ni mu ko waxee, mooy kuréel gi nga xam ne day xeex wàllu ger, njuuj njaaj ak tappale. Ki fa nekk di ab soxna soosee Nafi Ngom la. Gannaaw ba mu jugee IGE, kuréel googee la ñu ko dénk. Fi mu ne nii moom moo yor lépp lu jëm ci xeexub ger. Ki ñuy xamale ak googile kuréel di Pape Demba Sissoko.
Ginnaaw bi pencu ndaw réew mi taxawalee kër googee di saytu mbiru ger te ñu dippee ko OFNAC, njiiti réew mi Macky Sall fal na Nafi Ngom Ndour ngir mu jiite kër googee. OFNAC nag liggéeyam mooy mu xeex ger ak lépp lu mel ni moom. 12 nit ñooy def liggéey boobee gannaaw bi ñu leen falee ci àppu 3 at. Ngir nga mën a bokk ci OFNAC, da nga war a doon magistrat, maanaam attekat, wala nga nekk fonctionnaire hiérarchie A1, wala bokk jàngalekatu université, wala nga bokk ci société civile bi te am xam-xam bi. OFNAC moo fas yéene wutu Commission nationale de lutte contre la corruption et la concussion, waaye moom moo ëpp mën-mën kër googee, ndax am na sañ-sañu kalaame defkatu ñaawteef yi kii di procureur wala sax kii di juge d'instruction. Xibaar bi nag démb la rot gannaaw ndajeeb conseil des ministres. Kii di Nafi Ngom Ndour sas nañ ko nag sas bu rëy, ndax moom moo nekkoon njiitu inspection générale d'État. Kii di Nafi Ngom Ndour am na nag sas bu rëy, ndax njiitu inspection générale d'État bi woon moom moo war a faagaagal lépp luy ger ak li ni demee.
Pape Demba Sissoko, ñu lay jaajëfal. Nga xam ne ñoom ñooy waa Forum Civil, ñi ngi ñaawlu nag gré gré yi, maanaam marché yaa ma neex ji ñuy jox. Ñu ne nag ci misaal diggante Senelec ak Africa Energy, loolee nag du doxalin boo xam ne dañu koo rafetlu, te nee ñu nag bu wéyee dina nasaxal li nga xam ne moom mooy sunu koom. Birahim Seck moo ci indi ay leeral, ay kàddoom ki ko taataan di Pape Cheikh Diouf.
Un directeur de la Senelec taxaw naan entreprise bi ñu jël moom moo gën a moom li ñu proposé ci prix, maanaam ci ni ñu joxe courant bi moo gën a yomb que yeneen ñi. Nan la def ba xam ko? Nan la def ba xam ne Africa Energy moom moo gën a yombale yeneen entreprise yi? Est-ce que daa lancé appel d'offre? Est-ce que daa lancé concurrence? Nan la def ba xam prix yi? Waaw, bu dee ba xam ne diw ak diw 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 moo ëpp, moo gën a néewle prix, li may jaayee moo gën a yomb ci man, mais la moo terewoon mu lancé appel d'offre pour xam ko? Gis nga cas boobu noonu, même jalgati yi ñuy constaté ci marché Senelec bi nii, même jalgati yooyu également lañ constaté woon ci bi nga xam ne gouvernement Abdoulaye Wade à travers ARTP bëggoon na passé li ñuy wax contrat de concession ci Global Voice. Te dafa am benn complicité boo xam ne autorité de régulation des marchés publics, ARMP, daf koy def. Maanaam régulation des marchés ni mu bonee actuellement ci régime président am Macky Sall, bonee ko sax ci régime Ablaye, président Abdoulaye Wade, parce que le président Abdoulaye Wade da doon jël courage am di modifier ay textes. Président Abdoulaye Wade da doon taytalu di modifier ay textes pour génne yenn marché yi. Mais fii dañoo gis ne autorité de régulation yi ak à leur tête le président, le premier ministre, mais ñoom ñooy dem di demander ay autorisation yoo xam ne au niveau de l'ARMP, yoo xam ne teguñ ko fenn. Te ARMP également buy joxe autorisation du ko teg ci droit, maanaam da ko teg ci yaama neex, yow la gouvernement bi defal naa la ko.
SYTJUST, kuréel gi nga xam ne dafa ëmb yenn ci liggéeykatu yoon, li ñu xamle woon nag fan yëpp mooy ay grève yoo xam ne dañu ko amaloon, bank seen yoxo, takkaay morso xonq yu ni mel. Ñi ko ñaawlu di waa Amnesty Sénégal ci kàdduk Seydi Gassama, mu ne loolee sàkku na nag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy nguur gi ñu daal di fexe rek ba ñaxtu yooyee ñu indi ci ay saafara ba lépp mën a jaar yoon. Seydi Gassama la ñuy teewlu, laaj ak tontu dox digganteem ak Pape Demba Sissoko Atanar Ba.
Waaw, grève la boo xam ne ñun ñu ngi koy daf ñu préoccupé, parce que xam nga greffier, ñëpp xam nañu rôle bi nga xam ne moom la ñuy joué ci biir tribunaux yi. Greffier su amul, àtte mënul am, ndax lépp li nga xam ne ñu ngi koy wax ci biir tribunal, moom moo koy bindee. Mémoire tribunal tamit, greffier moom mooy tax mémoire boobu mun a am. Kon greffier su nekkee en grève, justice dafay daal di taxaw, te justice su taxawee rek am na ay àq ak yelleef yoo xam ne dafay daal di dañ ko daal di naxasal. Lu dafa bokk ci ak yelleef boobu, ki nga xam ne dañ ko téye, dañ ci ko kaso, ñu mun ko atte nu mu gën a gaawee pour que ñu bàyyi ko suñ ko naree bàyyi wala bokk ñu condamné ko, maanaam ñu leeral ay mbiram. Bokk na tamit ci ki nga xam ne dafa bëgg ay kayit, nar a dem tribunal di wut ay kayit, mu am grève, mënul jot kayit boobu. Loolu tamit lorange la boo xam ne grève yi mu ngi koy lor askan wi.
Ñu dellu si ci lakk gu metti ki amoon fi nga xam ne moom mooy ca diwaanu Tëngéej. Taaxum kaw moom moo lakkoon foofe ca wetu Jaba, yàqu-yàqu yu bëri lool, bakkan rotu ca, waaye ñu ne la ca des ci ay koppar xamuñu nu mu toll. Ci xibaar yu mujj yi jotaam, dañu ne ab liggéeykat moom moo sooxe boobilee jéeya. Dañuy dem ba diwaanu Tëngéej fekk fa Ousseynou Thiam mi nu fa teewal.
Ngi fi nga xam ne nii moom la lakk gi amoon, ñi di sapeur pompier yi nag di doog a noppee fay yeneen ruq-ruq yi nga xam ne nii ñi ngi doon tàkkaat ci lakk gu metti googu nga xam ne nii bàyyiwul dara ci étage boobu. Ci lii di bâtiment bi nag, ñenn ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fa dëkkoon di dellu si ci li waral dëgg-dëgg lakk googu.
Cause bi li ko indi, grossiste moo nekk ci suuf. Grossiste bi nee na salle de bain bi fii chambre à coucher la woon ak salle de bain, chambre la woon ak plus salle de bain. Nee na salle de bain bi tiim ko nii dafa amoon fuite, da doon yàq marchandise am. Grossiste bi nekk ci suuf. Léegi mu am fuite, mu yebal benn waay, waa ji yor gaz ak chalumeau, waa ji yëg ci kaw dafa am lu muy suude. Bi cause bi di am, au lieu mu daw dem jéem ko fay ak yooyu, muy jéem a fay quoi pour masquer ko rek, pour bañ affaire bi siiw. Faf affaire bi ëpp ko doole, affaire bi ëpp ko doole, gaz bi explosé. Chambre à coucher bi moo njëkk a jàpp yi ne woon fii yëpp, nekk mère bi fii salon la woon, chambre xale yi, lépp fépp lépp lakk na, dara rëccul.
Ci wàllu ñi di commerçant yi nga xam ne nii am nañ fa ay magasin yu ni mel, ñoom ba léegi mën na ko ñoo xayma lii di yàqu-yàqu yi, di ñaan tamit ndimbal.
Bi ma xoolee tàkk-tàkk bi laa xam ne tàkk-tàkk bi du yem si kaw, si laa wii di ñëw commencé ñëw sama atelier bi ma laata génne nag samay bagage, genn wàll gi yëpp yàqu na, ñun ñëpp yàqule nañu. Maa ngi def appel si meeru dëkk bi nag, ndax place bi ma yore woon fii dama fi doon jàngale samay élèves, yor fi sama salon de coiffure ak sama salon de couture, sama lépp yàqu na.
Si autorités yi am na ñu fi ñëw, mais ñëw nañ rek constaté dem. Te li ñu soxla actuellement fii ñu toll du problème mu rek ñëw xool dem. Constat yi def nañ ko ba pare, mais nag dañ ci war a jàppale, dañ ñu war a dimbale ci ñaari côté, parce que li fi yàqu tey ci doomu xaalis mënaguñ ko sax xayma actuellement, xamuñu ñaata million la.
Doon ñoo xam ne nii nag yàqule nañ lépp loo xam ne li rek amoon nañ ko ci seen magasin yooyu ci lakk goog nga xam ne nii tey jii moom la ñëpp di waxtaanee fii ci Tëngéej ak gox-goxaan yi ko wër.
Ousseynou Thiam, ñi ngi ci weeru koor, ñenn ñi di waajal korité, ba tax na Maymuna Njaay ànd ak Alioune Diagne dem ca Jaba laajte bazin riche. Bazin riche nag ñu ne mètre bi doon àgg ci 1500 jàpp 1600. Fi mu ne nii li ñu nemmeeku rek mooy njëg googe dafa yokku, maanaam daal mètre boobee fi mu ne nii ñu ngi koy wecceekoo ci 2000 wala 2000 yu manqué téeméer. Ñi nga xam ne ñoom ñooy clients yi loolee neexu leen, waaye ñu ne mënuñ ci dara, bu nu mënta jënd lu ni mel dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy yëre yu yomb yi. Dañ ci ànd ak seen gëstu bi soxal Ramadan.
Jabante bu gàtt marché bu Yaraax moo ne de ñu ngi fii ci biir marché HLM. Bazin riche di piis bu ñëpp taamu, daanaka jamono ji kenn gisu ko. Li ko waral, jaaykat yi umpule nañu ko.
Mbasin mi ngi jar 9000 ba 10 000 francs mètre, moo tax nit ñi préféré jënd dentelle bi oyof daal.
Loolu dépendrul si ñun, peut-être que si niñ koy jotee la. Mbasin bi cher na, cherut, parce que mi ngi doon jar daaw 9000, 8500, 7500, 9000, mais qualité yi ñoo bokkut. Am na bu riche, am na bu dem bay riche ak bu gën a riche.
Moo ne de ay weer ci ginnaaw mbasin bu riche bi li mu doon weccee ko matul woon sax 1600 mètre bi. Looloo waral piis yu woyof yi la ñu bari di jënd fi mu toll.
Mètre 1000 francs la chiffon bi, prix en gros daal. Bu inventaire bi amee nii dañ koy jaay mètre 1000 francs lañ koy def. Dentelle bi mètre 2000, 1500.
Ak si soob ba tey nag maak sama doom yi ñu ngi wër mbasin, mais mënaguñu am parce que prix bi wàccul daal nun ko yaakaare woon pour le moment 9000, 10 000 waaw. Mais nag jëndaguma daal, maa ngi wër waaw. Suñu amee lu nu gën a nu gën ko wàññi nag.
500, 400 wala sax 200 meetar bi, jaaykat yi jàpp nañu ne piis yu woyof yi seen njëkk taxu koo demee noonu. Jëndkat yi ñoom wedd lu ni mel.
Yooyu seer na, soie bi seer na, dañ ko yokk. Sama doom ak man laa bëggoon, waaye xam naa du ma jënd, samay doom laa jënd, ma ñàkk samay doom am moo ma gënal.
Li des ci korite gi bariwul, mbasin riche ñàkk na xaat. Bu fekkee sax yeneen xeetu mbasin ñu ngi fii, jëndkat yi ñoom nee nañu ñu ngi xaar fan yu mujj yi ci koor gi ndax wanteer dina am am déet.
Bàkk baa ngoog ni ngeen ko xamee, li ñu ko waxe woon sànq, weeru koor la ñu nekk, dañuy wéyal gëstu bi ak tàggat yaram. Ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu tàggat yaram, ñu ne nag li nga xam ne loolee ñu naan maintien, maanaam defar yaram yi bu baax a baax, lu baax la ci weeru koor. Yat Matlo kenn la ci ñoom, ay kàddoom mi ngi ko dénk Cheikh Tidiane Dione, ñu teewlu ko.
Non, loolu solo munu sportif waru mën a toog weer boo xam ne du dem sax dox boo xam ne waxuñu ni dana si mar bay daanu di xam di déshydraté wu. Gis naa ñoo xam ne dañuy jël ay kawee, ay blouson toile di ko sol, ñooñu dañuy xaru même en temps normal, dañuy xaru parce que loolu ngay accélérer cette déshydratation, nga xam ne da ngay perdre sueur ndox te duñ ko naan naturellement. Soo ko seetloo fii Sénégal kenn du naan ndox. Heure entraînement bu jotee man dinaa dem entraînement, entraîner, def samay étirement, def samay mouvement ba ñaq ba xam ne man mii li may def tey baax na ci man. Te dama seetlu sax ne su ma demee di julli wala may dog damay yëg beneen forme sama yaram. Ba tax na man li may conseiller sama mbokk yi nga xam dañuy def sport, bu fekkente ne xamoo ko, mënoo ko, bu ko def. Maintien bi man mënuma def plus de 40 ans may def karaté ba pare du ma am ay recherche yu may def ak di seet naka laa mën a man gérer sama bopp si fànn boobu.
Ginnaaw tàggat yaram yi egsi ci ponk bu mujj bu xibaaru diggu bëccëg gi, li ci yéenekaay yi niñ koy baaxoo di def, Fatimata Ba lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm ci li ci yéenekaay yi. Daan yi ñëpp doon xaar ci mbirum sinébar bi lëmbee police bi fan yi yëpp tàmbali naa wadd. Mbooleem yéenekaay yi xëy wax ci tekki ndombol tànk Abdoulaye Niang, moom mi fi nekkoon njiital police. Jaajëfal nañ ko ndax toppewuñ ko dara. Ki ko wuutu kay la ñëpp di waxtaanee. L'Observateur ne Anna Sémou Faye lay wuyoo, jigéen ju gëm boppam bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi. Waaye li jara jàpp kay moo di ne guleet ab soxna di jiite police nationale. Ñu wéy ci mbir moomee, wax ci ki xamle woon trafic de drogue boobee ci biir police bi. L'Observateur ba tey ni commissaire Keita mi ngi ci guuta, aaye nañ ko génn réew mi ndax ay daan yu metti ñu ngi koy xaar bu ñu sukkandikoo ci conseil des ministres bu démb. Le Quotidien ne dogal yooyee ñu jël ci conseil des ministres bile, ñu bëri ànduñu ci. Bokk na ci ñi yëngu ci wàllu àq ak yelleefi doomi aadama, ndax ñoom ànduñu benn yoon ak nii ñu bëgg def commissaire Keita. Moom commissaire Keita, bu yeboo ko julli ñaanal ko, ndax Sud Quotidien ne sacrifié nañ ko ba noppi, ndax daan yi koy xaar bëri na, moom njiital OCRTIS ba woon. Le Populaire ne looloy dëgg, ndax limogeage Abdoulaye Niang bi benn la ci dogal yi président Macky Sall nar a jël. Général Pathé Seck moom dañ ko bàyyeegum ak conscience am. Laas moom xëy ci xëtam bu njëkk tënk yëf yi ne Abdoulaye Niang dem na, Keita mi ngi ci guuta. Léegi kay nañu njort ne Anna Sémou Faye di njiital police bu bees bi dina joxaat polisu Sénégal taaram. Moom président Macky Sall, bi conseil des ministres bi jeexee démb la wutali Maroc. Le Soleil ne naataangoom bi di Mohamed VI teeru na ko, te tey jii dinañ signé ab protocole buy gën a rataxal diggante Sénégal ak Maroc. Moom président nag, ñu bëri mere nañ ko fii ci Sénégal, ñooñee di ay avocat Hissène Habré. Ci Laas, maître El Hadj Diouf mi yor seeni kàddu ne dañoo tooñ Habré, ba tax na léegi ñu nga jëm ca Cour suprême. Tàggat yaram, Papiss Demba Cissé ak clubam bi di Newcastle juboo nañu bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di waa Sport. Moom doomu Sédhiou bi dafa dellu ginnaaw ci li mu waxoon, maanaam ne du sol maillot bi nga xamante ni mandarga banque boobee moo ci ne. Le Stade dëggal loolee, ndax Papiss Demba Cissé dina bokk tey ci entraînement bi. Ma jeexalee lu doy waar li xew ci Golf Sud. Ci xët bu njëkk bu L'Observateur, kenn kuy wuyoo ci turu Ahmed Gueye doon gas ab teen, suuf see mëjj màbb ci kawam, mu daldi ñàkk bakkanam.
Fatimata Ba, ñu lay jaajëfal yéen tamit naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Yeneen jataayu xibaar ak rédaction bu Télé Futurs Médias ci kàllaama wolof ak nasaraan. Yéen du jàmm.